Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Robinet wér fa saasa. Loolu ak loolu lan la?
Baatin.
Sëñ Fallou mu sëñ Touba, ab naar ñëw na ci moom, am ay góom yu bari tànk bi, ñëw ne ko: "Mbàkke, ñaanal ma, sama góom yi jaaxal na ma, góom yi day rogalaat rek, fu am góom fii am góom." Sëñ Fallou jël benn këyit, jël bic, xam lu mu ci bind? Naar bàyyi góom, góom bàyyil naar. Lem këyit ba mu tuuti, jox ko naar bi, ne ko takk ko. Naar bi takk ko 2 fan, góom yëpp wow, wér. Mu ne ginnaaw damaa wér, naa tekki xam li sëñ bi bind ci téere bi. Bi mu ko tekkee, naar bi gis sëñ bi da ci bind: naar bàyyil góom, góom bàyyil naar. Mu ñëw ci sëñ Fall wax ko, sëñ Fall ne ko: "Damaa xam ne su ma la ko waxoon nii mën nga ko bañ a gëm, moo tax ma bind jox la nga gëm."
Macha Allah, jotaay bi dafa ala
Dafa am lu may junj foofu ne leen da ci am loo xam ne mënu ma ko wax, mbirum baatin la.
Loolu ne baatin la de.
Ok.
Waaw, ndax itam sëriñ sëtub sëriñ Baara direct nga.
Waaw.
Direct.
Da ci am loo xam ne sax doo ko mën a leeral daal ci gàttal. Waaw, ndax day ndiru dara.
Amul jàdd jàddal. Alors mu ngi noonu, yaakaar naa ni itam nga nekk koo xamante ni macha Allah dañu la naw ci réew mi ndax sa liggéey bu sell ni ngay dimbalee jaam ñi. Bu réew mi tolloo fenn fii ci ay jafe-jafe, yenn saa itam ci xat-xat yi ci wàllu politique, bëgg naa ci ñëw ak yow rek nga wax ma ci sa xalaat. Tey jii lee ñu ngi dégg coowal Ahmed Khalifa Niass ak Ousmane Sonko, donc attaques yi yàgg na sax boobaak tey, mais lan mooy sa xalaat ci loolu le tolluwaayu réew mi?
Waaw, xam nga tolluwaay réew mi moom yàgg na fee toll, mais toll yi ñoo wute, ndax bu njëkk da nga naan nekk kilifa diine, booy génn booy wax da ngay wax lu leer, wax loo xam ne kenn du la xeeb. Léegi kilifa diine, ñu ne kuy sa waajur, ñu ne sa waajur bu ku ko tudd dar gémmiñam nag kii mooy sa waajur. Bu ñëwee ba ngay génn di dugg ci wàllum yi àdduna yii, comme jamono jaa nga yàqu, àdduna nga yàqu. Loolu rek, ndax kuñ ne sa baay luñ ko xamee woon, ñu ne alxuraan, lu dul lislaam amu ci yàq, amu ci defar. Kon nag boo demee ba dugg ci yenn yi, ay nit di la wax loo xam ne waruñu la ko wax, nga am ay njaboot di kilifa, loolu yaakaar naa war nga seetal sa bopp. Te kilifa bu baax nag moom guddi moom kase mu génn, bu ko ab xaj màttee, waroo laaj lu tax xaj bi màtte ko. Loolu dégg waxi wolof la.
Waxi wolof la.
Mais nag nattu day am. Moo tax sëñ Bay Jaxate daan wax ne la Yàlla jox xarit ba ci maxaama te mënu koo jof, nattu loon koy xayma. Te Yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ la tombe aco yoonu mbër ya. Am na loo xam ne nattu nit day am ci nit, mais am na âge yoo xam ne boo ko amee ba passé 70 at ak nangam, yoo xamal ne sa àdduna moom lu ci ëpp dem na. Nit leen nga war a jigal nit ñi xaqiiqatan wa sariatan, dëgg rek nga war a wax ni ak liy defar. Lu yàq kenn du ko wax, lu yee fitna kenn du ko wax.
Macha Allah.
Loo xam ne boo ko waxee am ñu jug wedd la, kenn du ko wax. Da ngay wax ci alxuraan ak Yàlla. Alxuraan mooy Yàlla suñu borom am melo la, mën nga ko melow lu la neex ci nit ñi ñu gëm ko, am ci tiyaaba. Moo tax ma ne wa taqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Yàlla nee na ay du yem ci bopp borom. Lépp loo xam ne boo ko waxee jur fitna rek, Yàlla nee na bul ko wax. Yént bi taxawaan ne nit boo mënta wax lu baax ci nit, mun na ko digal lu baax te nga gëm Yàlla, gëm bis penc, ne mun a man kaana yuuminu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut, nga noppi te sa gémmiñ. Mun a gar nag nañ ko taral, fal yukram day foofu. Gan fu mu mën a jógee rek taral ko, ndax gan bu la andiwul dina la wax. Kon nag kilifa dafa am lu mu war a wax. Ousmane Sonko ci boppam, vidéo bu mu yor moo waral lii lépp. Da ci am loo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo lu ne dina ñëw ci kawam. Nit ñi sax dañu ko xeex di xeex bay bakkan di tuuru ngir moom. Yàlla moo ko jàppale defal ko biddiw bi moom. Bu fekkante ne président la bëgg a jël ak daa bëgg a jël réew mi, loolu mu ngi ci loxo Yàlla, ndax Yàlla moo ne xul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u. Yàlla mooy xool ngóor ku ko soob mu jox ko. Yulu jëlee fi nahaar wa nahaar fi layli, guddi ak leer ci loxo Yàlla la nekk.
Macha Allah.
Macky Sall ci boppam, Yàlla da ko jox nguur gi. Am na wërsëg, boo mu wërsëg du jël réew mi. Boo mu wërsëg du jiite Sénégalais yi. Yàlla ko fi teg, bu fa waree jóge dafay jóge. Bari na ñoo xam te ñu naan Macky Sall dafay war a jóge, dafay war a jóge réew, yow kañ nga fa war a jóge? Déet, am na ñoo xam ne naan Macky dafay war a jóge, yow si yëm bopp yow leer nga ne suba est-ce que suba doo fi jóge yow. Nit ki kon nañ yéene te jàmm. Sénégal ku Yàlla dëggul doo ko jël. Mais nañ sabablu, mais sabablu dañ ko rafetal, ndax Yàlla moo ne wa aataynaa min kulli seen sababan, dem leen ngeen sabablu ji. Léegi boo sabablu kay da ngay naan tekk Àggale aaya mooy fatabaxa sababan. Yàlla ne ba sawloo pare neel tekk, bàyyi mag mbir mi ma àggale ko man sama borom. Ki fi kenn mënul da Yàlla rek moo mën lépp. Wax na lay fa lee tawakkali mu'minuun, Yàlla rek mooy mën moo mën lépp. Mais jamono ji léegi kilifa ak diine dafa war a xam mooy kilifa mooy lan. Jamono ji Sénégal dafa bari ay doomi sëriñ te amul ay sëriñ. Sénégal bari na ay doomi sëriñ, mais sëriñ jafe na fi.
D'accord. Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni Serigne Bara, li ñu jagleeloon ci waxtu jeex na, waaye jataay bi rafet na lool, macha Allah. Fàttali rek ne ci Cambérène laa ñëwoon ngir waxtaan ak Serigne Bara, nga xamante ne bi jamono bi itam dëgg-dëgg nag moo téye réew mi ci wàllu ngóora, waaye moo téye réew mi ci wàllu ñaan ak ay kiraama yoo xamante ne bi da koy def. Yenn yi du ma ko sax bëgg a tudd parce que mënu ma wax lépp, ndax it nag am na ci yoo xamante ne bi dama koy sax ragal a wax, yëfi baatin la. Waaye li wétti woon mooy jataay bi rafetlu naa ko, ndax nii ma fekkee kër gi sama xel dal, macha Allah. Itam ci ñi nga xamante ne bi rek ay patient lañu, xaj na caméra du ñu permettre, du ñu droit du ñu permettre ñu filmer mbooloo mi nga xamante ne bi dañ leen di fekk ci kër gi. Waaye sëñ bi, kër gi 3 fan rek nga fiy def ah?
Waaw, samedi, dimanche, lundi maa ngi Cambérène fii ci kër gi Cambérène, samedi, dimanche, lundi. Yeneen suur yi da ci am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen jox daraja. Ñoom dañu bëgg di la gis, bëgg ku ñuy gis. Yenn nit ñi nga xam ne
Da ngay am ak ñoom ay rendez-vous privé.
Ak yéen yi nga xam ne yow sa jëm bopp da ngay tëju def say mbir. Waaw, ndax am na ci secret yoo xam ne fi ne boo ko defee, boo ko sëlmoo nii rek, ku la xool ajam faju am na. Waaw, am na secret yoo xam ne boo ko defee tey, ku la xool boo amoon tiitaange àdduna sax, bu la xoolee rek bëgg la te Yàlla tax. Am na secret yoo xam ne kay nit lu mu jaaxle jaaxle, bu la xoolee rek xel mi dal. Amee yoo xam ne tamit lu nit jaaxle jaaxle, boo waxee moom rek ne sànn xol bi sedd. Yëpp ay sarax la, yëpp ay jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla du jullee war kese de. Jaamu Yàlla xal bin salim la, sa xol bi day rafet. Ngeen ñëpp jàmm. Lépp loo gis nit mën koo jàppale, jàppale ko te Yàlla tax. Jaamu Yàlla nañ bàyyi jaamu Yàlla du jullee war kese de. Ab xeer sax bu nekk ci kaw mbedd yoon, mu leen xeer yi mën naa gaañ nit, randal xeer wa. Banaana buñ sànn ci mbedd ma, mu leen nit mën na faa jaar taraxas dànkee dem, randalee banaana, bul ko xeeb.
Macha Allah.
Jaam Yàlla dafa bari façon, yoonu jëm ci Yàlla dafa bari, tarixa yi bari, noos yi bari. Te pare képp koo xam julli nga ba pare, del jël baatu nuuxu nga wax juróom-ñaari yoon, def ëf sa ñaari loxo nii, def ko sa bakkan boo bëggee gudd fan. Na nuux ju mooy yéen bi nga xam ne dund na fi junniy at soo way gudd fan. Loolu maa ko may mboolem jullit.
Ana bàgg bi, sëñ Bara? Da nga yor bàgg booy takkalaatee sëñ sa taalibe duñu dañu. Sëñ Bara milliardaire la ba pare dañuy gis taalibe mi nekk milliardaire. Bàgg la loo leen di takkal la wala baatin la? Man sëñ Bara mënu ma comprendre. Chaque jour ma bëgg laa laaj loolu, expliquer ma bokk.
Bàgg baa ngi fi, yëpp ngi fi, alhamdulilah, émission bi jeex na.
Sëñ Bara du wax mukk ci loolu, du wax mukk ci loolu, du wax mukk ci loolu.
Am na joo xam ne moom xam nga mi baatin la. Xam nga baatin moom mi ngi mel ne jigéen ñu toog, ay jigéen, groupe jigéen toog.
Xaalis bi dafa bari de, sëñ
Benn jigéen jekk-jekk mbaax génn ci kanamam, mu xam ne xel am na jigéen di ko gis, xam nga day rus, am kersa. Noonu la mën a baatin mel ci suñu borom bu dee borom baatin. Moo tax doo fëgg dënn, Yàllaa fi ne, lu du Yàlla nekk fi, lam yalid wala mu yulad, Yàlla rek fi nekk.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Sant, gërëm, di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu bu baax a baax a baax seen équipe bépp, ki ci kaw ba ci ko ci suuf. Te xam ne Yàlla yëkkat seen mbir bi. Laahi kalimaati laahi hulya, yëkkati seen mbir ba ca kaw a kaw ci kàttanu Yàlla.
Ak sa soppe yi nekk ci àdduna bi yëpp ah, parce que ñu ngi lay bëgg.
Waaw, damay nuyu sax ndeysaan, yaa ngi fàttali Idrissa Ndiaye ca Canada. Sànq woo na ma téléphone ndeysaan tey suba, gis naa teraanga yi ma defal lépp.
Ndeysaan.
Yabal fi ay ñu baax. Ak Nday bi tey nekk fële ca États-Unis, ak daayira bi nga xam ne ñooy soppa seen Cheikh Bara nekk fee ca Paris Villejuif, ñu leen nuyu. Stockholm moom damay nuyu gàmm yee fa nekk yëpp, ku ma xam ak ku ma xamut. Ndax ñaa fa xam dafa bari.
Macha Allah.
Waaw, Norvège ñëpp daal maa leen nuyu, àdduna bépp.
Àdduna bi
di leen wax ne leen maa ngi jégalu ñëpp. Képp koo xam ne mos naa tooñ wala ma tooñ la wala wax li ma wax neexul, maa ngi jégalu. Jàmm bu xeebu laa boo xam ne may leeral rek. Ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan: wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis. Xéwal gi ma la xéwal yow nit ki, nit ku baax ki ak yonent bi, partage ko ngir ñu xamul xam. Mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, damay leeral rek. Kon nag maa ngi jégalu jullit ñëpp. Képp ko am aajo, Yàlla na aajo faju. Mais nag Bamba, ko aajo ma ta faju, maa ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla boo ma woo téléphone, Yàlla boo ma jot.
Ko aajo na te faju, Yàlla moo ma jot. Ko aajo na te faju, Yàlla moo ma jot. Barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëfati sëñ Bara, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, Cheikh Bara nga xamante ne bi mooy surtout Serigne Touba bi wéete wóor, yàgg def ay kiraama. Tey ñu fekk ko ci këram ci Cambérène. Mbokk internet yi nga xamante ne bi yéen a nekk di seetaan jataay bi, en tout cas gërëm nañu leen bu baax a baax a baax a baax, sant leen ci topp gi nga xamante ne bi yéen a ngi woy di ko topp Feeling Dakar. Numéro téléphone sëñ Bara yi mooy affiché noonu au bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi woote Feeling Dakar di laajte numéro Serigne Bara. Jàpp leen ni mooy affiché noonu au bas de l'écran, muy 77 598 72 21. Jërë ngeen jëf. Ousmane Noreyni moo nekkoon ci technique.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar notre.